Ngi tudd Ndeye Fatou Badji, mi ngi jógee ci commune bu Djibidione ci arrondissement bu Sindian. Ci wetam nag Ousmane Biaye, mu nekk benn ndaw bu jógee tam ci dëkk Djibanar bu nekk ci région bu Sédhiou. Ñaari ndaw ñi bëgg mbéy mi, ñoom nag bokk nañu ci ñu bénéficier projet formation bi nga xam ne nañ leen tàggat ci 3 weer foofu ci ferme Ourokal.
Dama ñëw pour uti kii xam-xam kii jardin yi, pour def jardin pour suba ma mun a jëriñoo suma bopp.
Li ma fi ñëwut mooy xam-xam ci wàllu agriculture, loo xamante ne ci loolu laay yëngu depuis maintenant 3 ans. Moo tax bi ma amee opportunité ñëw fii, ma ne dana nekk beneen opportunité ci man, nga xam ni su ma fi ñëwee dinaa amaat, dinaa utuwaat, dinaa am xam-xam boo xamante ne dina mun a permettre pour mun a développer samay activité.
Ñoom nag ñu ngi bokk ci 30 ndaw ñu ñu tànn ci ñetti région Casamance yi. Dinañ leen tàggat nag ci lu dem ci wàllum maraîchage, waaye tam yarum ginaar.
Di ñaax itam ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dalal tey, muy 30 jeunes yoo xamante ne ñu ngi jógee Sédhiou, jógee Kolda, jógee Ziguinchor, di leen ne da ngeen am un avantage comparatif. Donc chance bii nii dañ leen di wax ngeen téye ko, góorgóorluwaat, fas jom pour que vraiment ngeen su ngeen noppee fi ngeen nekk ay grands champions comme Jérôme Diandy bi nga xamante ne mooy seen parrain tey, jàppale, contribuer à l'autosuffisance alimentaire comme ni ko kilifa yi ngànk réew mi niñ ko bëggee.
Ces jeunes là 3 weer la ñu war a def fii, ñi former leen, ñi outiller leen ba pare aussi suñu génnee ñi mun am fu ñu jàpp. Ma ne leen nag ñoo ngi leen di former pour 3 mois. Su 3 mois yi pare, ñoo ngi ñaan seen projet yi mën a réussir pour ngeen mën a encourager yeneen jeunes ñu mën a suivre seen voie.
Projet d'incubation bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy Agropole Sud ñoo ko taxawal.
Li nga xam ne la ñuy xaar si ñoom fii mooy renforcer seen compétence, tàggat leen ci wàllu entrepreneur, parce que entrepreneur du théorie rek, pratique la. Ñaareel objectif bi mooy mise en relation bi. Moo tax ñu organiser cérémonie bi pour yeneen structure programme yi. Ndaw yi, affaire emploi sooxe na, état bi mi ngi def lépp lu mu kattan bu muy mën, mais ba tey pax bi moo yaatu. Ku nekk ñu koy woo mu ñëw dugal ci loxoom pour ñu mën a accompagner ndaw ñi, parce que ñu mérité accompagner noonu la.
Ci cérémonie bi nga xam ne moom mooy wone doorte projet de formation bi fii ci ferme Ourokal, préfet bi nag jël na occasion bi pour woo population arrondissement bu Nyassia pour ñi daal di gën a bésub seetal suñu réew, waaye tam bésub journée de l'arbre. Ñaari activité yi nga xam ne nañ ko def bu ut amee 3 fan ak 4 fan.